Président Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy tenir. Buñ ko waxee mooy ci peut-être ci kër kilifa diine yi ñu ngi koy daal di gisee. Jàngat bi nga xamante ni aussi am nga ko démb, noonu la ko defee ci Tivaouane ak peut-être promesse yi nga xamante ni daal na ko fay amee, ban jàngat nga cay daal di gis ak gis-gis ba nga xam ne moom nga ci daal di amee?
Bon, comme ni ma ko jàngate woon ci bi Diomaye demee ci yenn kër diine yi rek, moom ngay jàngataat toujours. Da nga fay gis ni kii taalibe la, da ngay gis ni kii nit ku respecté diine la ci boppam. Parce que dafa am loo xam ni pour nga respecté nitu diine mu valable, day fekk yow nga respecté diine ba noppi. Foog ñu génne angle bu sew boobu. Pour nga respecté nitu diine mu valable, day fekk yow nga respecté diine. Te boo seetee Diomaye, discours am toujours li muy jëkke mooy dafay jëkk moom nangu reconnaissance am en tant que jullit nekk ci l'islam laataa lu mu mën di doon. Mu dem fekk ko ca fa muy dem, fa muy dem samp ko ci Sénégal ba nekk wéeruwaay ñu bëri ci njaboot yi. Donc mënta def lu dul adopté wu ak ñoom ni ñuy doxee ci wàllu diine, taxaw ci seen i bëgg-bëgg, taxaw ci jàppale leen, taxaw ci nangoo doon seen njaboot, et puis reconnaître rôle bu am solo ci wàllu social bi këru diine yi di jouer, surtout bu ñu dëgmalee ci wàllu politique. Bu fekkee bari na ay coowu politique, nan la këru diine yi di taxawee pour mën a jouer sapeur pompier, mën a def ay jéego ba nga xam ne ak dal dina am Sénégal. Defe naa ni loolu moom la def fépp fu mu dem, Touba, Kaolack, Tivaouane, Thiénaba, Thiès, fu mu dem loolu la fay def, la fay wane. Donc du lu du mënta defaat lu bees. Ñaan Yàlla mu woyofalal ko yan bi ba nga xam ni li mu bëgg ci këru diine yi, yëkkati fa ay kàddu muy lu mu leen dikk, yal na ko Yàlla jàppandal mu antan ko. C'est exactement ça, man loolu laa koy ñaanal. Mais la mu fa diggee ak na mu fay taxawee moom musta soppeeku, musta changer, te ñëpp la yemale. Ci cër bi mu leen jox, ci cër bi ñu ko jox en tant que président, ci yar bi, teggin bi ak yu mel noonu.
Waaw, justement, c'est important. Ba tey ñoom ay dispositifs yi nga xam ne jël nañ ko, moo xam wàcc wala déployer li nga xamante ni moom mooy dispositif sécuritaire, def nañ ko, moo xam ci Kaolack gis nañu lañ fa wàccee ci ay policiers bari na. Waaye ci lu soxal également, comme ni ñu ko waxee, mooy prix yi, njëg yi, lépp ñu mën ko régulariser aussi. Ñoom taxaw nañ ci ba ni benn coppitewu ci du ci am. Bu mbir yi yokkul, daañu fexe ba peut-être jafe-jafe du ci am benn yoon. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Mais loolu moo jaadu. Wàllu sécurité bi, surtout commissaire bu Kaolack ni mu ko defee, jàpp naa ne yeneen commissaires yi nga xam ne yëpp dañu nekk ci ay dëkk yi am ay xew-xew, noonu lañ ko defee, Xalifa. Parce que bul fàtte ni wolof li muy wax, ñiy gàmmu ak ñiy raas dem duñu benn. Te souvent pèlerins yi dañuy nekk ay victimes ci vol, dañuy nekk victime ci agression, dañuy nekk victime ci accident. Te loolu ni mu mettee ci victime bi, noonu lay mettee ci kilifa diine bi nga xam ne moo jiite njaboot gi, ñuy dem ci dëkkam pour dundal événement bi mu woote. Loolu moo tax chauffeur yi ak ñiy dawal moto ñëpp fokk ñu jiital teggin ak teey ak dal, parce que loolu non seulement day may gouvernement bi jàmm, parce que lu victime yi gën a néew, réew mi gën a nekk ci dal, gouvernement bi gën a nekk ci jàmm. Mais aussi dafay honorer, may jàmm itam kilifa diine gi nga xam ne moo woote ci benn xew-xew diine ci dëkkam. Kooku itam du ko neex bu yëgee ni ñu ngi agressé, bu yëgee ni ñu ngi sàcc, bu yëgee ni ñu ngi defi accident, bu yëgee ni ñu ngi tawat te faju ñu leen. Donc engagement yooyu dafa am solo. Kilifa yi ci côté armée bi, ci côté administration, ci côté ndox, ci côté santé, ñu jël seen ay dispositions. Taxaw ci ba nga xam ni, comme ni ko président de la République waxee ba mu demee Tivaouane laataa muy ñëw, donc gouvernement bi ak service yi nga xam ni yépp ñoom la boot, taxaw nañu taxawaay bu sell boo xam ni ñëpp gis nañu ni importance bi nga xam ni jox nañ ko bis bi, jox nañ ko itam événement bi, ci lépp loo xam ne daf fay xew. Boo seetee ni ñu fay demee ak discours yi nga xam ni bàyyi nañu xel bu baax événement yooyu. Donc am na solo lool pour nit ñi mën a coopérer, mën a ànd ak police ci wàllu sécurité, mën a ànd ak gendarmerie ci wàllu sécurité, mën a ànd ak kilifa yi diine yi ci def loo xam ne daf leen di xañ sécurité ci xew-xew yu mag yooyu. Donc njort naa ni ni ko président waxee noonu dong la ko mën a waxee. Te it nag lu am solo la ci xew-xewu diine yooyu, bu ñu fexee ba ñu tàmmal suñu bopp di ko dund sans accident, sans décès, sans victime. Xëy na nag lu jafe lay doon. Lu jafe lay doon. Boo xamee, boo yàggee ànd ak Sénégal yi tukki ci événement wu diine, nga xam ne Sénégalais dafa am nu ko Yàlla mooñee. Du sax sénégalais, mais nit moo mel noonu. Humanité Moo composé woo noonu. Gis nga Xalifa, boo demee Màkka, ba nga nekk ci li ñuy wax ayaamu tashriqat wala ayaamu tarwiya, avant ngay dem Arafat ak après Arafat, 3 jours yi ngay def mun na doon bis yi nga xam ni mooy bisu simmi bàkkaar, mooy bis yi nga xam ni moom moo tax ñuy wax aj Màkk, mooy bis yi nga xam ni moo gën a metti ci aj Màkk. Mais Xalifa, boo dindee sa caméra wala sa pochette, teg ko nii, wékk ko fi ngay sangoo, balaa ngay sangu ñu wékki ko. C'est-à-dire càcc gi nekk Màkka nekkul fenn.
Ah oui.
Te ci suñu biir ñun Sénégalais yi ñooy sàccante, parce que dëkk bu nekk dafa am ay toilettes yu ñu leen jagleel. Mais Xalifa, boo dindee sa caméra, boo ko wékkee, boo sëggee raxas sa loxo, boo siggiwaatee doo gis caméra bi. Te boo ubbee sa buntu douche, dugg ci douche, koo ka nga fay fekk du ko jël caméra bi. C'est-à-dire doo xam dañu koy ñingoo. Laajal tey boo taxawoon seen fii Sénégal, nga ni képp ku mës a nekk victime ci vol Màkka, kaay Xalifa, di nga recenser ay junni junni nit.
Ñu bari dinañ ñëw taxaw.
Ay junni junni nit. Kalpe yi dañ koy sàcc, valise dañ koy sàcc, caméra yi def xaalis dañ koy sàcc, ci échange yi dañuy sàcc. C'est-à-dire doo comprendre. Et segam nag foofa la am. Boo nee du am Touba, boo nee du am Tivaouane, da ngay juum. Mais mun nañu fexe de telle sorte que mu wàññeeku. Wàññeeku ki mooy kenn ku nekk ñu def ay sensibilisation, parce que léegi sàcc caméra wàññeeku na Màkka, parce que boo taxawee di waaj a dugg, ki nga dend moo naan la bul aj sa caméra ci kaw de. Donc Donc mu ngi commencé di wàññeeku parce que dañuy passer message bi.
Ba ñu jël ko.
Noonu itam la war a amee, c'est-à-dire que nit ñi bu ñu demee ci événement yi ñu bañ a tëxët. Man téléphone bu fay ma denc ko pour bañ a jël appel moo ma gënal chargé ko fu ma xamul ba ñu jël ko. Yooyu yëpp ay xeetu sensibilisation la yoo xam ne nit ñi dañ ci war di bàyyi xel, te dafa bokk ci sécurité, dafa bokk ci li dimbali waa police ak waa gendarmerie. De même que boo demee tey Arabie Saoudite ci jamono pèlerinage bi, ñi daan togge ay gaz ni mu leen neexee, fu leen neex taal, yëpp dañ ko fa aaye léegi. Du fu la neex yóbbu gaz. Tey nangootuñu gaz dugg mun naa à moins nga nëbbu ko nëbbun bu doy waar. Donc ci mesure de sécurité dañ ci jël ay matuwaay. Noonu itam lay mel ci dëkk yi nekk Sénégal, Touba, Tivaouane, ci lu néew. Gis nga ki nga xam moo yor lu jëm ci wàllu commerce, njëg yi ci marché bi. Demoon na Tivaouane, li mu bëgg mooy fexe ba dara bañ a manqué. Ci discours am sax maa ngi dégg mu ni ñu ubbiwaale marché importé bi pour stock bi moo ñu gën a intéressé, bu jógee bitim réew ak bu jógee Sénégal yëpp, mu bañ a manqué ci consommateur bi ko soxla, moo ma gën a intéressé. Certes loolu lu xel mën a nangu la, mais il ne faut pas aussi jox opportunité importateur bi pour mu ñëw écraser ki nga xam mooy producteur national bi. Donc loolu itam leneen la, parce que événement bi, d'accord, nañ fexe ba li ñu soxla du manqué, mais ça doit pas être benn occasion pour importateur bi écraser producteur bi ci indi soble jaayee ko 500, alors kii bay mënut a jaayee lu dul 700. Nga ni kii bay bu dee moom dong moo nekk ci marché bi, xëy na du inondé, dañuy soxla soble duñu ko am. D'accord, mais nañ def de telle sorte que année prochaine, chaque événement la ñu fay jëfandikoo du doon lu ñuy importer, mais lu ñuy bayee Sénégal lay doon. Defe naa ni loolu mooy initiative Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture. Maa ngi koy dégg ci suba muy wax, muy expliquer lan mooy autoroute ndox. Autoroute ndox mu ni parce que dafa am habitude di wax ni jox leen ma ndox, ma jox Sénégal lu mu mën a dundee. Donc bu ñu xalaatee ci ay autoroute d'eau nga xam ne fu ñu soxlaa ndox daañu ko am ci anam yépp, ndox mi doy, bëri ba noppi yomb, accessible, Sénégal dina mën a bay loo xam ne xëy na du jéggaani. Donc bu ñu demee ba egg ci événement yoo xam ni Tivaouane, Touba, sécurité dina am, information bi jàll ak sensibilisation, nit ñi aar seen alal ak seen ay biens ci wàllu tawat ak yu mel noonu, fexe itam ba li ñuy lekk du doon lu ñuy jëggaaneeti, mais lu ñuy bayee fii Sénégal lay doon. Def naa ni lu ama am solo la noo xam ne gouvernement bi mu ngi ci taxaw ngir waajal xew-xewu diine yu am solo yooyu di am Sénégal.
Voilà.